Yar lañ yor te ñoom seen xar yi xaru kii la, coggal la, te man du ma jël sama xaalis investir ko ci benn kii di ko jaay prix bu yomb tamit, loolu arrangé wu ma. Xam nga moo tax prix mënul bokk quoi. Man ay xaru yar laa yore, voilà. Léegi nag du ma bëgg lu neex nit ki bay lor sama bopp.
Bu ne 3 jours jot na si julli gi mooy seenum jënd, seen di jënd li ñuy jënd. Ñun chaque année foofu la ñuy jaayee xar, mais instant yi dañuy jaay ndànk-ndànk par ñaar par ñett. Mais bu 3 jours jotee daal wala 2 jours, foofu la njëndum Ndakaaru njaay, foofu lañ yaakaar si Yàlla xar yi jeex incha Allah. Daral gi nii dangay gis ku jënd depuis bi ñu ñëwee bi am nañu jënd, mais ñu ngi ko fi yeew. Bu ne suba jul lay dem. Loolu mooy war a xar yi dajaloo, nga yaakaar xar yi jeexul, fekk na lu bari jar na. Loolu mooy trompé ñu bari nag chaque année. Gars yi di ñëw jënd bàyyi fi yeew, ngay xontu ba ni suba la jul ñëw jël. Su ko defee sa gétt boo yore 100 xar, jaay nga 50 xar yi, mu des 50.
Finalité wu opération tabaski du nga jaay sa xar yëpp, mais finalité bi mooy la majeure partie de ta production nga jaay ko, parce que li nga xam ne moom ngay dese tamit, loolu da nga ko war a yar, parce que dafa mën na demaat ba tabaski déwén. Donc bi ñu comprendre loolu la ñu jublu ci am espace bu ñu mën a élever, am bergerie. Suite à cela ñu wut suñu suuf, def sa suñu ay mbaar, def suñu bergerie, di toppatoo xar yi 24 heures sur 24 pendant toute l'année. Donc même bu ñu passé campagne bi sax, dañuy demaat ci marché yi jënd ay xar yu ndaw, yeew leen pour waajalaat encore tabaski bi.